Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, jërë ngeen jëf mbokki làmb. Di amati mbégte, kontaante bu baax a baax a baax, di amati mbégte di tooxaan ak ki nga xamante ne mooy Bougane. Doon ma ko présenté Sénégal, doon ma ko présenté kenn ci li nga xamante ne mooy ci axlu làmb. Waaw, di wax ne gis ngeen li nga xamante ne mooy li amoon dimanche fële si stade Arène nationale bu Pikine, diggante Balla Gaye, Boy Niang. Làmb noonu la nag, Yàlla may ndam Boy Niang ci kaw Balla Gaye. Mais ci ginnaaw loolu dañuy toppal li nga xamante ne mooy ci actualité combat bi, di jël njoñu Balla Gaye, ñoñu Boy Niang yi, xam nga, waxtaan, parce que làmb ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Yëf yi ñuy xool rek nu làmb gën a yaatoo ak nu làmb gën a neexee rek, ñu delluwaat yëf yi ci cin li. Mais Bougane nee la xale la moom ne daan la ci bëre boobu ba léegi nag mu ngi toog di xaar, xaw ma lan la gars yi di xaar ci Bougane, mais loolu tamit dañ ci waxtaan tuuti. Bougane, maa ngi lay nuyu.
Waaw Abou, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñuy famille. Waaw, di ñaan sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana ak bépp baay bu mu fa fekk. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gi yaram ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak bépp waajur. Waaw, di sant waa Géejawaay. Waaw, di leen masawu, di leen wax ne leen làmb noonu la daal. Waaw Abu daal, foofu laa joroo yem antanda, noonu laay nuyoo waale. Waaw, di nuyu nag fii may defee interview bi di marché Xelkom, di place DJ Sall, sama mag, sama xarit, nga xam ne vraiment nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan. Foofu laay defee interview bi nii. Waaw, képp koo xam ne da nga bëgg tey beleen bu rafet, wala nga bëgg tey abiyaas bu rafet, wala nga bëgg tey lenn lopp loo xam ne lu wàllu kii la rek, mu ngi fii mu dend ak sama xarit, sama mag Modou Café. Waaw, vraiment di jaay ay sandwich yu baax, macha Allah, vraiment, ak Modou Liisal, ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen sant ñoom ñëpp, waa marché Xelkom bi, yéen wax ne leen ay nit ñu baax ñoo fi nekk vraiment. Loolu la ñuy nuyoo Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu sama mag, sama père, sama xarit, muy père Diaw, encore une fois sama kilifa, sama papa, di ko ñaanal lépp loo xam ne lu man ren bu déwénee Yàlla man la ko raw, moom père Diaw. Di ko wax ne ko gis nañ taxawaayam si Géejawaay, bëggul lul Géejawaay, bëggul lu dul mburu Géejawaay, bu muusu Géejawaay di bëree sax moo koy gënal gayndek feneen. Di wax ne la père Diaw, yal na Yàlla wéral sa, guddal sa fan, wéral say cër, ba Yàlla gën a yokk sa xel ak sa daraja ci barki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu laa yem Abu, di la nuyu yow mii, di nuyu waa Actubuzz yëpp, ba nga laaj ma leen slogan père Diaw.
Dëgg la, jërëjëf. Waaw, loolu am na solo lool Bougane, am na solo ci li nga xamante ne nii mooy ci waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ko ci côté li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Waaw, mais boo xoolee ki nga xamante ne mooy suñu père Diaw, parce que père Diaw, ku ne père Diaw mooy père Géejawaay, parce que àdduna ku amul kilifa da ngay yéex bu da ngay neex bu max, te mun naa ne kilifa la ci réew mi Géejawaay. Mais ñu gis mu def benn sortie wax ci li nga xamante ne mooy ci côté Sa Thiès, mais wax tamit ci côté li nga xamante ne ni ci côté autorité Géejawaay yi. Nan nga gisee wax jooju Père Diaw génn sortie boobu?
Waaw, comme li ma lay wax nii sànq rek, Olof Njaay def ne lu set lu sotti bëri borom. Père Diaw dafa nekk nit koo xam ne dafa bëgg Géejawaay. Père Diaw kenn gënu ko xool si àdduna, mais Géejawaay dañoo xam ne Père Diaw lañ defee fii. Tey Père Balla Gaye moo fi nekkoon, suñu papa Double Less, Yàlla leen Yàlla yërëm, suñu papa Ndiaga Sarr, grand kii nu mu tudd sax, kii comment dirais, grand Aline, kii Magu Bamba, Daouda Seck, ñoo fi nekkoon. Tey père Mor Fadam, ñoo ñëpp tey jiitu nañu. Tey Géejawaay tey amuñ fi kilifa goo xam ne gu mag Père Diaw si làmbo. Tey buñ gëstoo gisuñ Père Diaw, gisuñ Assis Ndiaye, gisuñ Masata Ndiaye, gisuñ Baye Ndiaye si làmb Géejawaay, dinañ wéet, ndax tey ñoo ñu fi yor tey si làmb, ñoo xam ne tey ñoo fi suñuy kilifa, à part ba ñu ñëwee jiitoo, kilifa yi jiitoo, Yàlla leen yara yërëm te jéggal leen, xar leen àjjana. Waaw, mais nag Père Diaw dafa nekk njabootu làmb koo xam ne tey par exemple saabu du fóot boppam, te sa mosa yaa koy xotti sa bopp, kenn du la ko xottil. Bala nga woon a xam ne Père Diaw bëgg Sa Thiès wala moo bëgg Balla Gaye 2, suba nga dégg ko dal Sa Thiès, wax ko lu méngoowut ak lu mu bëgg a dégg, nga dégg mu wax la lu yekk la lu mel ne xeme. Loolu la ñuy wax naan sama morsa maa koy xotti sama bopp, mais kenn du ma ko xottil. Mais Olof Ndiaye nag nee na ganaar jóggi na doom jëmee bañu ko. Peut-être Salif xale la, peut-être père dafa bëgg muy ñëw si moom rek, peut-être xañ na gisu ko wala dégg ko wala mu nekk see entraînement am. Mais peut-être Père Diaw nit ku ñàkk ki ñaan la, amul benn intention boo xam ne da koy sànni Sa Thiès di ko xala wala genre yooyu noonu. Salif nag day nekk xale boo xam ne peut-être dafa nekk see entraînement wala mu nekk si leen loo xam ne peut-être gisu ko, dégg ko, day wax ak nit ak doom ja ak nit ak kilifaam. Ñun lay waxee ak moom rek, mais nit ñi buñ gis ne Père Diaw dafa xalab Sa Thiès wala genre boobu noonu. Père Diaw doomu Double Less gënal ay doom ñu sukk jur, barke Seydina Muhammad, man xam naa si lu baree baree bare. Kon nit ñi nañ bàyyi loolu, wax père yow suñu père nga, suñu lépp nga. Waaw, Xañ na nag dana génn si média yi sànni ko taraak. Waaw, mu wax ko, corrigé ko, wax ak moom. Xañ na peut-être, waaw, mais Sa Thiès la gën a xam dana woo Père Diaw, dina dem si moom. Te bu demoon si moom suba suba suba, da ngay agsi rek nga gis Salif ree wala Père ree, nga gis yaakaar ne mooy loolu, fekk ne du dara, jaam ak salaam rek. Ba nga laaj ma leneen.
Dëgg la. Détermination bi nga xamante ne Père Diaw jël na ko ci Géejawaay keroog ci biir lambu ji, ndeysaan mu takku. Nga xool Père Diaw keroog, nga xam ne nag tey gisuñu Balla Gaye numéro 1, mais gisuñu Père Double Less, mais am na ñoo xamante ne tey ay mag lañ sax, ñu des nañ quelques mag, mais yaram mi may tu leen pour ñu mën a ñëw ci làmb. Parce que tey ku ci mel ne ay Père Mouhamed Ali, yaram bi dafa sutante. Daan nañ am luñ doon musa daan conseil Balla Gaye ci làmb tout le temps, di doxalee ni léegi lii, parce que lépp wàllu Géejawaay benn la, wàllu écurie Père Balla benn la, parce que benn la, parce que lépp Géejawaay gi la. Mais keroog ñu gis Père Diaw sonn ci Balla Gaye trop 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 trop. Keroog lan nga di yëg yéen waa Géejawaay?
Waaw, mbégte ak kontaan de, xam ne dafa def wareefam. Nit loo xam ne boo ko deful mu ñaaw, kon boo ko defee dana rafet. Déggoo li la wax de, loo xam ne boo xamee ne boo ko deful mu ñaaw, kon xam nga kon def ko, boo ko defee dina rafet. Père Diaw tey bu Balla Gaye 2 duggee stade Guédiawaye, àdduna xool gis ñu Père Diaw, war nañoo xalaat leen ndax ana Père Diaw mi ngi si àdduna bi. Bu Sa Thiès duggee stade, ñu geesu gisuñu gee Père Diaw, war ngeen a xam ne Père Diaw mi lan moo ko dal, yaa quelque chose. Muusam Guédiawaye bu bëri sax da nga gis Père Diaw stade, xeebulul kenn bésam. Foofu nag tolluwaayam nag si Géejawaay lay waxee. Géejawaay delloo ko njukkal, delloo ko cëram. Gis naa nag mu sànni ay traak autorité Géejawaay yi. Mais peut-être loolu moog ñoom la. Peut-être fi mu jaar ak ñoom ak li mu dund ak ñoom. Mais Balla Gaye 2 dontul mbëru Géejawaay, mbëru àdduna la. Waaw, te ay monsieur le maire dañ fi nekkoon. Balla Gaye 2 buy bëree ñuy jënd ay billets, mais combat bi dañoo xaw a seetaan si wàllu billet daal, si koom-koom. Xaw ma peut-être nag nu mu demee. Peut-être looloo tax Père Diaw mu génn waxee noonu. Xam na ne Père Diaw bu làmb Balla Gaye 2 amee, fu nekk la ko nit di wooy di ko laaj billet. Fu nekk la ko nit di wooy di ko laaj billet. Peut-être autorité yi dañoo jëndul billet wala la même chose, comprendre ma daal. Xëy na peut-être looloo tax mu sànni leen xeer rek. Mais moom ñoom ñoo far après ñoom fa ñuy kii après waxtaan naan moom bés bi da koo ñoroon. Père Diaw bésu Balla Gaye 2 bi da koo ñoroon ba nga xamante ne yow mënoo si sax ne fii la ko bés bi toll. Mbarki Seydina Mohamed moo waral affaire bi naqari ko. Ni mu waxee nag, wallaahi azim, waxul waxu mer, waxul ndax dara, day wax waxu tolluwaayam ak yëg-yëgam si Géejawaay. Ñu gën koo delloo cëram, xam ne cër rek la yolloo. Nit ki mën nga loo ko jox ay milliards, jox ko ay millions te joxoo ko cër, cër moo gën li ëpp doole lépp. Nit ki boo ko joxee cër rek desul tuux dara.
Mais jamono ji Pikine, Guédiawaye nangul na Pikine ci côté lamb jamono ji ñu toll, parce que Boy Niang def na Guédiawaye lu fi lu mur busul def.
Waaw, mais Abu, loolu tey la ko nit ñi gis, mais ana Balla Gaye 2?
Def waaw.
Six personnes la daan Pikine, six personnes la Balla Gaye 2 daan Pikine. Balla Gaye 2 daanul Bàcc Seras, Daanul Boy Sey, Daanu Coly Faye, Daanu fa Tyson Junior, Daanu fa Baboy, Daanu fa Tyson mu mag.
Daan na Bathie Seras. Daan na Boy Sey. Coly Faye 2. Ndeysaan, dem si yàlla si. Daan na fa. Daan na Tyson.
Ba Balla Gaye 2 moo njëkk a tas gi Pikine. Ah, mais pourtant ba mu nekk slogan pour de muy départ ci Pikine boobu, ay adversaire am yu mu war a bëri potentiel Pikine lañ féete. Boy Niang bi mu toll fi Balla Gaye 2 tël, ay adversaire potentiel am Guédiawaye lañ nekk. Comprendre nga? Loolu moo tax peut-être Yàlla suñu borom may ka fa ndam loolu. Mais tey nit ñi loolu lañ fàtte, ñu gis nañ bàyyi loolu. Balla Gaye 2 kon bu tas am, Balla Gaye 2 moo njëkk a tas Pikine.
Mais lamb ji amaana benn retour bu ci am. Marley Sokh.
Waaw, mais ñuy ñaanal suñu mag jooju Marley, Yàlla suñu borom yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed, ndax Pikine Guédiawaye buñ bëree làmb day dekki. Moo tax mënuñoo toog 2 mois déggoo mbërëm Pikine ak mbërëm Guédiawaye mënu bëree.
Ay combat soog.
Waaw, te ay combat soog la ñu bëree, ba bëree bu kee mbaam, suba ñu war ñu, suba ñu war leen. Noonu rek lay demee. Suñu maam yi bañ fi doon nekk ak suñu papa yi, noonu lañ doon dundee ak ñoom. Bu tayee ñu daan ñu, suba ñu daan leen. Waaye ñun nag ku ñu dóor rek ñu awal yet bi. Waaw, bés a ngi si bési boo ko waxee xel day yaakaar ne tey dong moo tax. Soq Marley la 14.
Waaw, le 14.
Incha allahu rabbi dañ xam ne ka mën a kay jëm duñ benn. Yàlla suñu borom yàlla may Marley ndam ci barke Seydina Mohamed. Mais loolu du dara. Nit ñi nag gis naa leen ñu naan daan mag daan rakk. Mais Olof Njaay nag daf ne ku tekki bëri noonu, ku tekki rek da nga bëri ay noonu. Balla Gaye 2, Boy Niang moo mujjee daan mag ak rakk. Loolu yàgg na si làmb. Abdou Diouf daan na fi Ousa. Daan fi ba daan Ousa, ñëw fi daan fi kii nu mu tudd sax, daan Papa Sow. Ah, Laay Pythagore ñu fi def. Daan na Soq. Daan magam jatli.
Jagli.
Ak yeneen ñu ma la mën a limal ay combat yoo xam ne dugg na si kër daan mag ak rakk. Kon Balla Gaye 2 la. Mais nag attention, dafa yenu coowal làmb moo tax.
Dafa yoonu ceewal làmb yor ñan la woo xam ne lu ñëpp soxla, loo xam ne tey Balla Gaye 2 ku ko daan coow lu bari. Olof Njaay def ne bu ndaanaan daanoo foog coow lu bari.
Dëgg la.
Mais ko Balla Gaye 2 nag mënut a bañ a bañ loolu. Balla Gaye 2 àddunaa ko bëgg.
Mais keroog Bougane, noo gisee Balla Gaye par rapport physiquement, Balla Gaye keroog ci biir lamb ji ba man ba ni mu daanoo Balla Gaye, man ci li ma njort, xaw ma nag, man dama ne Balla Gaye am na lu koy metti lu mu bëriwaale. Xaw ma, dama analyser rek wax nag, parce que Balla Gaye keroog ba mu daanoo bala avant moo jug dafa yàgg.
Waaw, xam nga dañuy encourager Balla Gaye 2, di féliciter Boy Niang, ndax Boy Niang vraiment suñu frère bu ñu respecté la. Làmb mënut a tax ma wax Boy Niang lu ñaaw.
Waaw, parce que nekkoon
Ndaxte Boy Niang nit ku baax la. Mais man góomu ku dul Géejawaay. Balla Gaye 2 du tax ma wax Boy Niang lu ñaaw, Boy Niang du tax ma wax Balla Gaye 2 lu ñaaw. Mais tey lu ma gën a métti sama àdduna, ñaar defet yi ñoo ma gën a métti sama àdduna: defetu Boy Niang bi mu daan Balla Gaye 2 ak defet bu mool bu Eumeu Sène mujjee daan Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2, nit mënu koo daan, nit mënu koo daan mu may neex, ndaxte fi ma ko toll mënu ma tax taxaw di ko wax loolu. Defetam daf ma naqare, defet bi daf ma métti. Barki Seydina mbër nag, ku xam Balla Gaye 2 xam ne dafa fees dell ak jom. Barki alxuraan, jaan juy war na gor ku nekk bu gisee Balla Gaye 2 ñaari bopp lay sàlloo. Balla Gaye dafa nekk ngor, di jàmbaar, di garmi, du dara na moo tax ñu koy wax. Balla Gaye 2 dafa nekk mbër moo xam ne àdduna xam nañ ne mënut a yàq bés. Mais bés bi bu ko yàqoon am na leneen lu muy juraat, mais ay bésam day am coow àdduna, ñi naan làmb ju du am, dana am, dana am. Tey Balla Gaye 2 tey bu yàqoon làmb ji fu mu jëm? Omar bi mu ñëw dafa amoon blessure ci genou. Stade bi mu ñëwee stade, làmb ak la mu baaxoo ak yeneen yoo xam ne mënoo koo nettali di ko wax si ay site internet.
Dëgg la.
Comprendre nga? Du loo xam ne lu ñuy taxaw naan la Balla Gaye di la, ndax boo ko waxee si rek day ndur ne da ngay salteel victoire bu defetu bu Balla Gaye 2, da ngay salteel victoire Boy Niang, te bu si yoon mayu ñu ñuy taxaw tey di waxee noo xam ne peut être Boy Gaye 2 jële bu leer nañ di wax na ko yàlla na ko ndam li jig si barke Seydina Mohamed, di ko ñaanal ak njabootam ak famem. Du tax ñu wax si loolu ñaaw, comprendre nga? Mais dañuy wax rek ne moom blessure la indiwaale si làmb ji di bëriwaale, ndax dafa yoroon genou. Omar bi mu ñëwee, bi ñu suba la combat bi, genou bi daa yënguwaat, mu ñëw indaale ko stade bëriwaale ko. Boo gisee bi première accrochage bi amee moo Boy Niang, bi ko Boy Niang daw di ko bal muy def rotation, le genou bi yënguwaat. Moo waral bi mu songee Boy Niang, Boy Niang daw ni mel ni koy fàq genou gauche boobu noonu. Gis nga moom la njëkk a gisal boo gisee action bi. Moo waral bi muy jóg, xam nga genou buy metti amoon ndigg luy metti ñoo yem. Léegi nag Omar di profité di jóg, boo gisee sax boobu mu ngi jaayante pour jóg, mais bi muy jaayante pour jóg, Boy Niang mi ngi koy langaam pour wër ko, Omar kar ko ak loxoom gauche am, droite am, kar ko pour ëmb ko pour delloosi ko, mais dafa siggi. Bi mu siggee tànk ba nga xam ne moom la desee, moo des si biir. Boy Niang plaqué ko, fekk instant boobu Balla Gaye poids am dem na. Yàlla suñu borom may ko ndam si kaw Balla Gaye 2. Mais ñu koy encouragé, wax ne Boy Balla Gaye 2 démérité wut. Balla Gaye 2 ku war ñeey ba wàcc ko loo war te aw warin la. Balla Gaye 2 amul lu ko lu mu desel Géejawaay, Géejawaay ko deselati. Balla Gaye 2 indi nañu ko couronne roi des arènes, te yële na fa ay ténor yoo xam ne ñu kenn mënutoon daan mu daan leen. Kon Balla Gaye 2 lan lañ koy daan mu ñuy naqari? Dëgg la nag, ay supporters Balla Gaye 2 bëgg nañ Balla Gaye, bëgg goo xam ne bu Balla Gaye doon yoroon bant sax, màggat sax di bëree ji sax, ñu dem topp ko.
Parce que combat bi nag dafa jaraloon Guédiawaye, parce que boo xoolee dañ ne Eumeu Sène daanaat leen sax moo gënoon Boy Niang di leen daan ci làmb ji.
Xam nga lu waraloon loolu mooy Boy Niang dafa dugg daan Sa Thiès, ñëw daan guy gi ci tanoori Guédiawaye, ñëw Lac de Guiers 2 freiné na ko. Mais pourtant Balla Gaye dafa am ngor, mënoon na ne du ma bëreeg Boy Niang, ndax Boy Niang deux défaites la tegale. Tapha Tine da koo daan, dafa ñëw di passé, amul BFM, amul bac si Boy, amul bac si Tapha Tine, amul bac si Lac de Guiers 2. Mais Balla Gaye 2 ak ngoroma ak xolam bu rafet, mu ne dama koy may sens. Mais Balla Gaye 2 bi muy jël Boy Niang, bu doon làmb boolewu leen, kasi boolewu leen woon, mais xam na ne rakam la, li mu yéene Sa Thiès rakam la yéene Balla Gaye 2, la yéene Boy Niang. Balla Gaye 2 yéenewul lu Boy Niang jàmm ak salaam, barki Seydina Mohamed. Moo tax mu may ko sens bëri ak moom. Kon Boy Niang, dama lay wax ne la mburu Pikine dañoo war a ñaanal Balla Gaye 2 mu gudd fan am wér. Eumeu Sène demoon nañ ba fàtte ko si làmb.
Dëgg la.
Eumeu Sène bu duggaa làmb, bu doon dugg làmb, bu daggu tikki du dugg. Balla Gaye 2 la ñëw, Balla Gaye relancé waat ko mu dem, ñu dégg ko si coowal làmb. Baabooy ba muy ñëwaat ci làmb, kese bi mujjee fay contre ma Balla Gaye gëj na koo fayee, musu koo fayee ko si làmbam. Balla Gaye 2 bu ko neexu mooy du ma bëreeg Boy Niang. Boy Niang li mu fas fayee ko kese bi mu fayee ko Balla Gaye 2 musu koo fayee ko si àddunaam. Kon ñoom waa Pikine dañoo war a delloo njukkal Balla Gaye numéro 2.
Kon nag Balla Gaye 2 dafa ñëw si kër gi, fekku fa dara, fekku fa zéro. Kaaw bi, kaaw Boy Niang mooy kaaw Balla Gaye numéro 2. Boy Niang dama ko fekk seen kër. Boy Niang appartement la papaam yoroon. Barki Seydina Mohamed, deux chambres nekk fa. Boy Niang lim defal waajuram bu góor bu jigéen, man bëgg naa ko defal sama waajur bu góor bu jigéen, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, muy jàmbaar nag de. Tey bu yaafusoon, peut-être lii mën na bañ a am, mais ndimbal nag dafay fekk loxol borom. Yaafus toxta ñàkk, mais njàmbaar toxta am. Kuy dimbale Yàlla du dimbale rek moo fi nekk. Kon te Yàlla suñu borom, mais nag waaw góor day teggi tuuma, te maanaam góorgóorlu day teggi tuuma. Comme li ma lay waxee ne entraînement mayewul ndam si làmbo, mais day teggi tuuma. Mais liggéey nag ba ko la gis du la xas, loolu dafa nekk loo xam ne day teggi tuuma. Waaw, tey nag Boy Niang, Balla Gaye day ñëw si kër gi fekk fa dara, dem tey bay macha Allah lépp xéewal yëpp fekk ko fi. Balla Gaye de amul tut loo muy ñàkk si làmbo. Ma damay wax la benn affaire, abu nga xam ko tey mosoo koo dégg. Barke Seydina moom nit def na si at yoo xam ne si biir géewu làmbo. Barke Alxuraan yeewul bëy. Yeewul bëy. Balla Gaye 2 def na si làmb loo xam ne tey lu mu bëgg a def mën na koo def si àdduna. Mais du njàmbaaram, ndimbal suñu borom la. Kooku la mu def ba Yàlla suñu borom xañ ko loolu, deful Yàlla lu tax Yàlla xañ ko. Balla Gaye 2 deful lu tax Yàlla bay doon. Moo tax ñi ànd ak Balla Gaye 2 dañoo gëm Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom moo fi nekk. Balla Gaye 2 Yàlla teral na ko si làmb, teral na ko si làmb. Am na ñu duggandoo woon ak si làmb, am na ñoo xam ne ñoo ko fekk si làmb, am na ñu fekk si làmb. Teraanga ji ko Yàlla may ak daraja ji ko Yàlla may de, am na ñu ko mayut. Loolu rek dafa doon sant Yàlla. Balla Gaye 2 ku gëm Yàlla la. Démb moo doon encouragé nit ñi, di leen xamal leen ko gëm Yàlla laa. Nañ dogu Yàlla, lépp ak cant la. Barki Serigne Touba, nee leen lépp ak cant la. Nga xam ne kooku du nit sax nitu neen. Billaahi wallaahi taalaay, di ko ñaanal defet bi Yàlla nekk cangatam si barki Seydina Mohamed. Booy naan ndam li Yàlla na ko jig. Waaw, bu ñu amaatee combat, Yàlla suñu borom, suñu combat bi ñuy jublu ñu rek Eumeu Sène, Yàlla suñu borom may ñu si ndam lu oyof. Boo ñaa beneen combat bu mu am bu dul Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla sutural.
Li ñuy wax ay na Balla Gaye bàyyi làmb, na dem retraite, na delloo avance Eumeu Sène, est-ce que d'accord ngeen loolu?
Waaw, mais xam nga defet bu bees dafa metti.
Daa metti, dëgg la.
Defet bu bees bu amee, kenn ku nekk da nga saali, da nga wax lu nekk. Mais bu dimanche mbër daanuwaat, ñu fàtte defetu Balla Gaye numéro 2. Ah, mais ana Yékini?
Waaw.
Ana Yékini? Fàtte nañ ko. Ana Tyson? Ana Baboy? Balla Gaye bi muy rangale ñooñu dañ ñëw mënu leen a daan. Tey kon bu ko Boy Niang ñëwee daan ko tey, peut-être ñiy wax loolu ne nag lu nekk, peut-être décision moo leen jàpp rek ak bëgg-bëgg cofeel gu ñu am ci moom. Balla Gaye 2 tollagu ci làmb foo xam ne am na mbër yoo xam ne demoon nañ ba toll ci làmb, buñ bëree daan ñu lakk seen t-shirt. Balla Gaye 2 mosoo gis ko lakk benn morsoom, ndax xam nañ li leen Balla Gaye 2 defal. Ak moom mu supporteru Balla Gaye 2 bu mas a dag Balla Gaye 2 daan ñu lakk benn morsoom, ndax xam nañ ki ñor garmi la, jàmbaar la. Barki Serigne Touba. Waaw, foofu nag laay am si loolu lu ma lay wax ba nga laaj ma leneen, Abu.
Mais li ma lay laaj foofu laay tënkee ak yow, pare naa foofu sa carrière tuuti. Bougane, lan la lu gars yi di xaar boobu ba léegi pour Bougane?
Waaw, Abu.
Yaa ngi entraîné guddeeg bëccëg.
Waaw, ñi ngi entraîné di liggéey, mais si problème adversaire yi la. Dañ doon xaar nag bésu Balla Gaye 2 bi jàll, ndax dafa nekkoon bés bi ñu ñoroon ba tolluñ sax ñun suñu bopp, ndax yéene ko ndam. Barki Seydina Mohamed, bëggoon mu am ndam lool, mais nag Yàlla suñu borom def na mu jàll si jàmm ak salaam. Proposé nañu fa ay adversaire, mais dañoo dégg, dañoo dem ba si biir ñu bàyyiwaat avance yi, affaire yooyu noonu. Ñu ngi xool adversaire nag, amaguñ adversaire. Waaw, ndax man li ma war a wax.
Mais am nañu ne saxee.
Waaw, ñoo non, du ma lim kenn.
Ah, loolu mu doon tudd, mais lamb.
Non, du ma lim kenn. Xam tax loolu mooy toltuma si làmb man mi fu may limee nit. Bu ñu Bougane Gueye Dany si làmb, ñëpp xam nañ ma.
Dëgg la.
Amuguma nag si làmb lu ne gaañ, amuguma tey loo xam ne tey mën naa ne lii tey làmb ma ko may. Mais tey am na lu ñu wane si làmb ba bu gannaaw Yàlla, bu ñu amee aw tur si làmb ba bu ñu gisee gis ñu nañu diw, làmb moo ko waral. Waaw, dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla suñu borom may ñu combat, may ñu ndam, ñu dugg si bisimilah, génn si alhamdulilah rabil alamin si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal mbaru Géejawaay yi ñoom ñëpp, képp koo xam ne kay takk ngemb Géejawaay, Yàlla may la ndam. Ba tey bu fi Balla Gaye 2 tekkee ngembam, taxaw xale yi relève yi tey taxaw taxawaayu Balla Gaye numéro 2 si barke Seydina Mohamed. Waaw, mais nag maa ngi koy ñaanal sama bopp. Waaw.
Jërëjëf Bougane, kàddu yi am na solo. Dañu amoon ci ay minutes deex na, dañ koy tàggatoo ak gars yi ñi nga xamante ne tey nommoon nañ Bougane. Ah, Bougane nag, gars yi nommoon nañ xaftaan bu tooy. Waaw, takkosaani.
Waaw, mais xaftaan bu tooy bi yàggul. Chaque jour dañ may woo Bougane, Bougane, bëgg mbër, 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 mbër. Sama gars yi dañ ñëw ba mu amul combat wala grand combat du ma bëree. Waaw, dama am mafia bu dëgër nag, façon ñaari façon mafia laa am.
Wala Babacar nga wax Babacar.
Babacar, damaa am mafia bii lii nag dama bëgg sama slogan la bu ko mbëri yóbbu. Mafia bu ko yóbbu, bu ko yóbbu, bu ko yóbbu teg ka fi moom moo ko.
Dégg nga ma? Mafia bu ko yóbbu teg ko fi moom moo ko. Loolu suma slogan la. Loolu bu ma ko dugalee stade danaa ko fecc loo xam ne barki Serigne Touba Mbacké réew mi daana paccax. Bu ko yóbbu yow teg ko fi moom moo ko. Bés bu ma duggee stade arène nationale, est-ce que xam nga ne musuma bëri arène nationale?
Waaw, bëre goo arène nationale boobu ba léegi.
Mbapat laa fa bëree 1 million yi bi Sambala di génnee général Malika.
Wax nga dëgg.
Jour boobu noonu maa génn quart de finale lañ ma kii, mbapat rek laa bëree. Musuma fa bëree arène ba mu ubbee ba léegi, mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom nag arène nationale bi. Dinaa leen, est-ce que xam ne arène nationale bi ak CNG seen taxi yi ñu teg ci man lañ ko fa defal? Man Bougane Gueye Dany. Arène nationale moo fa duggee ñu xam. Léegi li ñu def ci làmb ji dafa yomb di. 5 minutes ñu dee. Bougane Gueye Dany mu entraînement 5 minutes. Nee naa man damay wax waa CNG dama leen delloo njukkal de. Man mbër mënu maa daan 5 minutes. Wallahi mënu maa daan 5 minutes.
Dëgg la.
Xanaa ma ñëw rek, man ma ñëw, man ma ñëw. Def lu mu war a def, mais ma ñëw rek sama morom daan ma 5 minutes. Sama morom mënu ko. 5 minutes mënuñu ma si daan si làmb.
Dëgg la de, te ponkal ante benn gàng.
Man mu entraîné, Bougane mu entraîné ba ñëw ba ànd ak ay mbokkam ñëw taxaw. Def li mu war def lépp. Sama morom man maa daan 5 minutes. 5 minutes dafa gàtt.
Dafa gàtt kay.
Te arène nationale be damaa bëgg di fa bëre loo nit. Dafa ma doon bëree, da nga doon bëri tarkis, mais fu ma taxawee samay tànk, ma taxaw rek suul samay tànk, ñeme jam jam di jëree ko bay bëree bay raam. Naa bëree bay mar suuf si barki Seydina Mohamed dooma laal suuf.
Jërëjëf Bougane, loolu am na solo.
Mais nag di la sant yow, di la wax ne la yow suma xarit nga Abu.
Suma xarit.
Di la ñaanal loo man ren bu déwénee nga man lu ko raw. Di ko ñaanal waa Actubuzz yëpp, di ko ñaanal seen site bi. Waaw, yàlla nañ bokk ci site yi ñuy dégg si àdduna bi, muy lëmbe fépp si àdduna bi. Di ko ñaanal sa caméraman bi Babacar, yow it encore une fois di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow it.
Babacar.
Waaw, di wax ne maa ngi sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacké, sama yaakaar tey ak ëllëg. Li may wax chaque jour danaa koy wax ne leen ba ma ko joxee sama bopp laa ko jébbal sama roog gi, ba ma ko jébbalee sama roog bi laa ko fas yéenaa liggéey ba baa ma koy wuy jee. Waaw, di sant waa marché Xelxom bi, di santaat nag sama grand bi nga xam ne tey fi laay defee interview bi, muy DJ Zal mi, di grand bu ñàkk ki ñaan nag, di nit ku modeste, nit ku oyof, nit ku simple. Dexloo DJ Zal, Yàlla suñu borom yàlla la defal jàmm si barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal Modou Café mi feggoo nga xam ne sama mag, sama xarit, moom it fi ma ngi nii si côté bi, Modou Café ak ñoom Modou Liisal ñi ak waa marché Xelxom ji ñëpp. Di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal ñi nga xam ne tey bu Bougane jógee tey ñu jóg jàppale ko, ku mel ni maam Ndongo Mbaye, sama xarit, sama géwél boobu. Waaw, Cheikh Dugal sama mag, sama xarit Cheikh Tidiane Sall, maa ngi leen di sant, di leen bëgg, di sant ñëpp. Waaw, di sant nag école de lutte Balla Gaye. Waaw, di si jiital nag suñ coach Lamine Faye, maa ngi koy sant bu baax, ak mbës ñi nga xam ne tey ñoom lañ fa di fee tey, ak Balla Gaye numéro 2, suñ kilifa, suñ mag, suñ idole, suñ xarit, di ko ñaanal ne ko massa grand massa. Waaw, defet bi yàlla nekk sa cangat. Di ko ñaanal école de lutte Balla Gaye ñëpp, yàlla leen yàlla suñu borom defal jàmm. Mbër yi fa am combat, yàlla may leen ndam. Ñi fa am gur combat, yàlla suñu borom may leen combat, ñu dugg si bismillah, génn si alhamdulilah rabbil alamin, si barki Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.